Saar yi. Waaw, tax nga ba góor ñi jëflante lu baax, yaa ngi bay sa waar ci réew mi.
Jàmm ngeen fanaane, ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen ci première matinale bi nga xam ne ni yéen la ñu koy jagleel ak fu ngeen mënti nekk. Pàcc bi nag mooy supplément wu Yeewu Leen, Yeewu Leen plus la ñu ko tuddee. Alfi ak man mii ñoo leen di gunge. Mën ngeen a bokk, numéro téléphone yi ibbi nañu ko ca fajar ba tey. Enveloppe yi ñuy séddale, dégg ngeen ko sànq, ñi dugg ñëpp ku ci ne am na loo nafoo, mën koo yendoo, mën na la servir de dépense, ndax maa gaaw ci téléspectateur bu banque. Donc ñu ngi leen di xaar. Laataa ñuy waxtaan ak Bëkka Ñaa mi nga xamante ni moo ñu fekk si pour ñu waxtaanee album bi mu tuddee Bët Set. Suba lay génn, bu bët setee rek na ngeen ko dem wuti. Am na caravane boo xamante ni daf koy amal ci biir banlieue bi pour def ko porte à porte, jox ko sénégalais yi, parce que njëriñam xam na ko. Boo nekkee biti réew, suñu borom sagal la fa ba nga miin seen yu baax, lay gën mooy nga ñëw ci réew mi bokk kook ñoom. Moom nag dafa bokk ci sénégalais yooyu nga xam ne demuñu rek toog jël yu baax yi jagleel ko waa dëkk yooyu, da ko indiwaat fii pour bokk ko ak ay moroomam, muy exemple. Alors dinañ waxtaan ci album bi. En attendant, Alfi, da nga ñuy toggal nu mu tuddati waaye œuf aux haricots recuits.
Tout à fait, Pape. Donc nañ dem xool beurre Sofia rek ñëw.
Ayca.
Rak tak.
Voilà.
Waaw, aux haricots.
Mais c'est marqué ici l'œuf aux haricots.
Non, du lëf, parce que xam nga dañ ko def pluriel.
C'est ce que j'ai vu C'est ce que j'ai vu dans le conducteur. Donc man dama li ma gis laay lire ah.
L apostrophe lañ ci def.
Loolu lañ def, L apostrophe l'œuf aux haricots.
Ah, kon l'œuf aux haricots.
Voilà, mais tu as des œufs.
Mais j'ai des œufs.
Mais après chacun aura son œuf.
Waaw, au lieu de l'œuf, j'ai des œufs.
Voilà, parfait.
Xam nga bi mooy singulier, l'œuf mooy singulier.
Ouais, et ça c'est pluriel.
les œufs mooy Pluriel.
Super.
D'accord.
C'est bien clair.
J'en ai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Voilà.
Donc ça dépend. Xam nga adulte bu nekk ñaari neen nga war a lekk. Donc ñun dañuy essayer defar ko maanaam selon liñ fi am, Pape.
D'accord.
Donc rapidement liy composé recette bi, à part sama beurre Sofia yi nga xamante ne tous les jours, Pape, dañuy accompagner cuisine bi. Nee naa la ñoom saa su nekk produit la yoo xamante ne dañ ko enrichir, dañ ko, c'est riche en vitamine A et E. Ba pare dañ ko enrichir en produits laitiers.
Dëgg la.
Dama jaawale pot yi sax, ndax am naa pot bu ma jot a daj ba pare. Ba pare dafa sakkan, Pape.
Ba nga yeewoo ba tey da ngay jaawale.
May jaawale rek, xam nga dafa sakkan. Nen.
Sekelu anniversaire bi la.
Sekeli la waa nen.
Ricardo sama waa ji jàmbaar la nag.
Wallaay Pape, jàmbaar bu du daanoo ngoog de.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Latino la.
Sama waa jooju jàmbaar la.
Kooku noonu waaw. Te xam nga ñoom plat bi may def sax, c'est Amérique latine la jógee.
Toggal rek yooyu yëpp, yooyu yëpp.
Togg bi Amérique latine la jógee, donc dama ko si delloo njukkal rek, Pape. Parce que xam nga ñoom dañuy utiliser haricot.
Laaju ñu la yooyu.
Mu nekk loo xamante ni c'est bon pour la santé.
Du ko teree takk ñaareel,
dalay yokk énergie. Ah.
Du ko teree takk ñaareel de.
Ñaareel.
Wutal naa ko xale bu baax.
Bàyyil ma koy nax, bu ma la waxee conditions yi ma ko teg yëpp pour mu am ñaareel, dina la ko mës a envoyé par SMS. Parce que xam naa ni bala mu koy def d'ici dina am ay 20 ans. Donc comme li ma ko wax, Pape, tey dama andi huile d'olive bi nga xamante ni bokk na ci produit Sofiex yi. Parce que ba nen bi dama ko bëgg toggee ak beurre ak dëwlin. Donc am naa fi haricot yoo xamante ni ci suba dama jënd benn pot haricot en conserve. Donc toggaat ko ak tuuti laaj, tuuti soble.
D'accord.
Assaisonné ko. Donc am naa fi jambon de bœuf boo xamante ne moom tam dama ko daggat, sotti ko sànq ci poêle bi. Am naa fi petit pois surgelé boo xamante ne moom tam dañ ko toggaat avec un peu d'huile d'olive, def ci tuuti laaj ak tuuti tuuti xorom. Am naa fi sauce tomate, maanaam purée de tomate boo xamante ni moom tamit dañ fi togg, dañ ko togg ak fromage feta. Donc fromage bi mooy andi benn douceur ak benn touche d'acidité boo xamante ni dafay neexal plat bi.
Super.
Donc am naa fi ay pain arabe wala tortilla, ça dépend ban lañ ci am. Donc moom moo ñuy servir de base boo xamante ni suñu toggee ne ni ci lañ koy def. Donc il faut savoir que genre recette yi, Pape, mën nañ ko utiliser ci petit déjeuner, mën nañ ko utiliser ci reer, parce que c'est des recettes complètes. Parce que xam nga fu haricot nekk, jambon ak yépp yi ma vient de citer.
Dañuy ndekkiwee.
Waaw, dafa ndekkiwee.
Dañoo ndekkiwee, waaw.
Dafa reeree pour les gens qui veulent manger léger, ah, pour ñi nga xamante ne dañu bëgg di lekk yoo xamante ne dafay woyof, surtout le soir. Comme ni ñu ko waxee, dîner de pauvre, Pape. Donc yii dina la mën a servir de base. Comme ni ma la ko waxee rek, du loo xamante ne lu compliqué la. Le temps que ngay recevoir sa invité.
Bakka.
Waaw, damay togg nen yi, maanaam sur le plat, teg ko ci sama galette yi nga xamante ne moom laa am fii ci plan de travail bi. Laataa loolu dama ciy def haricot, def ci sauce tomate, wis wisal ci sama légumes yi, Pape, décorer ko ba mu rafet rek. Donc le temps ngay ñëwaat.
Ñu doog a ndekki.
Waaw, fekk Pare.
Ayca. Ndekki xeetu ndekki grasse matinée la, ah, yooyu yëpp dafa am solo. Ñu ngi ci profité di nuyu coach Mass bu Olympique Club, nuyul ñu Seydou Diabon, moom mu ngi nekk France. Fàttewuñu Fari Mangane, jigéenu Pape Diouf ak Baye Cheikh, mbokk ndeyam bébé Bass.
Fari.
Fari Mangane, maa ngi lay béggee bu baax, yàlla na sa jàmm yàgg. Moom yàllaa ko baaxal. Di ci béggal itam bu baax Ndoye Bane, moom ca kanam di ngeen àndandoo ak moom ci Wareef ak Evatra. Di nuyu tamit suñu yeneen xarit yoo xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Bëkka, Bëkka wala Bakka, lan nga bëgg ñu lay wooyee? Parce que man Bëkka laay wax, man damaa kaw kawe.
Waaw.
Danga may wax loo bëgg rek.
Bakka.
Bakka.
Waaw, Bakka, waaw.
Bakka moo lay gënal.
Waaw, Bakka moom may gënal.
Ay sa kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi, parce que album bi nga génne mu ngi nii, Bët Set nga koy tuddee suba, bu soobee Yàlla. Parle-nous de ni nga ko liggéeyee ak voilà quoi, nu affaire bi demee quoi.
Waaw, dama naan rek salaamaaleykum Pape Cheikh. Comme ni ma koy faral di waxee, maa ngi nuyu Sénégal gépp. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Di sant bu baax a baax a baax a baax aussi tamit, di nuyu samay fans fépp fu waay nekk, maa ngi lay nuyu, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax, parce que doole jën ndox la, te xam nga ne ñoom ñooy suñu doole.
Dëgg la, soppe yi.
Ma leen di bëggee bu baax a baax a baax, di leen delloowaat njukkal li. Waaw, di kontaan ci ñoom.
Mais woy bi moom mënatoo ko moom. Samba Gelaaji, tegal ma ko waaye ma déglu ko tuuti, féexal sama xol bi.
Waaw. Waaw, ay nañ ko waay.
Ay waay, wax ko sama yaay yaay, bëgg naa la lool, bëgg nga ma lool, te amul benn coow waay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay, bëgg nga ma lool waay, bëgg naa la lool, te amul benn coow waay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay, xar day weesu mbote, bu ko weesoo di mbëggee awoowooy waay. Kay wax ko sama yaay yaay yaay, nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Oh ay waay, wax ko sama yaay yaay, oh waay, wax ko sama yaay yaay. Nga ni bëgg nga ma lool, ma bëgg la waay. Li may sagal yaa koy def ci man sama waay. Sama yaay moo ngi lay laaj, sama baay di la laajte woy.
Waaw waaw, lii jooyloo nañu bëri way bii nii.
Ndeysaan.
Ndeysaan, déggal woyal.
Kay wax ko sama yaay yaay yaay. Xam nga lu ma ci neex, xar day weesu mbote.
Dafa géwéle ci raba
Bu ko weesoo di mbëkkee. Wax ko sama yaay yaay yaay. C'est trop beau.
boo weesoo di mbëkkee, yokkal foofu waay, eh waay.
Kay wax ko sama yaay yaay yaay.
Eh waay, mais way bi dafa ngéwéle en plus ah.
Lu la neex nga koy
Man
Waaw.
defal.
bi ñu koy doog a dégg, nit yi dañu ne mais bëkk fan la jaar ak ngéwél gii mu woyee? Ngéwél rek nga way de ak tuuti reewantu.
Waaw. Ndeysaan. Waaw, boobu nag danoo xam woon lan moo nekk ci deret ji.
Ndeysaan.
Waaw, boobu fekk na ngéwal rek a nekk ci sama deret.
Waaw waaw.
Moom laa namp, moom laa xam, moom laa tàmm, te ci laa juddu yaru ci.
Xaaral ba pare nga jël.
Wallaay wallaay gàlle.
Waaw, boobu fekk na ngéwal moo yëngu rek, comme ni ma koy waxee. Waaw, parce que luy nelaw la loo xam ne bu yeewoo rek nga xam ne yeewu na.
Dëgg la. Te ngéwél day yeete.
Waaw, te ngéwal day yeete.
Bu nekkee ci yow nga juddu ci daf lay yee.
Maa la wax loolu.
Léegi jamono di dox, nga ñëw Sénégal, def promo bi, pare dawaat liggéeyaat leneen. Lii nag bi ñu déglu léegi neex na. Li ma ni woy moom bu neexee day suuxaturu yenn saa yi mu naqari ba mel ni daal yuy xat. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala létt yu dang yooyu nga xam ne day metti bopp, da ngay migraine day faale xam ne li may wax.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te dëgg-dëgg li ma jot a déglu, parce que am naa chance su jot ci album bi laataa même ñu koy génnee, ma déglu dégg nga def ci ay mbir yu am solo yoo xamante ni je me suis rendu compte que loo nekk ndaanaan nekk ndaanaan, jàngiwaat dafa am solo.
Ñu koy génnee. Yu am solo lool.
Te li nga jàngi woon Amérique defe naa feeñ na ci album bi.
Ndeysaan. Waaw, li nga xam ne dama koo donn ak la ma jàng yëpp mi ngi ci album bi. Boo ko xoolee di nga xam ni bagage yaa ngi ci biir daal.
Lu tax nga tuddee ko Bët Set album bi?
Waaw. Waaw Pape, lu tax ma tuddee ko Bët Set moom mooy dafa am loo xam ni dafa nekkoon ci man di nelaw. Te bi ma nekkee xale ba léegi mi ngi nelaw, mais Yàlla dafa def képp ku ma gisee wala nga waxtaan ak man da nga naan ma carrément Bakka, yow am na loo xam ne mi ngi ci yow, yeewoogul nag. Waaw, ba mu yeewoo nag ba bët set ci laa ko génn wane ko waa àdduna bi. Moom mooy moo tax ma tuddee ko Bët Set.
Moo tax nga tuddee ko Bët Set.
Waaw, moo tax ma tuddee ko Bët Set, parce que ku ne xam na ni man R&B laa commencé woon, jaar ci hip hop.
D'accord, d'accord, d'accord.
Loolu lépp li nelaw di nelaw rek. Waaw, mel ni dafa am rideau bu ne sama kanam.
Est-ce que après nekkul woon changement bi noonu, jóge ci hip hop bi, jóge ci R&B bi, dugg carrément ci ngéwél gi, ci li xale yi tuddee mbalax bi, amul woon ban fit nga am ba dugg ci noonu sans gêne?
Waaye Waaw, natt sama bopp rek, xool li nga xam ne moo ne si man. Parce que bi ma xoolaatee may doomu géwël, jaar foo xam ne tamit ni ma jaaree ci ay hip hop ak yooyu, noonu laa jaaree ci li nga xam ne moom la géwël ay woy, ay yaay di woy, ñëpp di woy, vraiment sama famille ñëpp di woy. Ci laa xam ne rek Pape, li nelaw bu yeewoo rek dina neex waa àdduna bi.
Très bien.
Sama yaay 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 mi ci la bokk. Ak yeneen morceaux yi nga biir sama jigéen. Après sax dina xool li nga xam ne moom mooy clip.
Non, dañ koy xool léegi, nañ ñu ci mosal tuuti rek.
Waaw, waaw, tuuti rek, waaw, waaw.
Nañ ñu ci mosal aslëf ñu déglu ko, may ko suñu xarit yëpp. Adja Ndeye Amilo sama yaay la, moom mu ngi seet maamu Thérèse Aminata Vitou, on te souhaite une bonne journée. Fàttewuñu Mariam yaayu Omar, ñu ngi koy nuyu, di ci nuyu tamit Don Diego borom inaperçu, moom itam ku la bëgg la. Ah, Don Diego, xam nga ay nopp garmi la yor yu baax yi, bu ko déggee ba ni gongo rek kon gongo.
Jéego sama xarit la. Non, kon gonga.
Donc Don Diego ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Fàttewuñu Maymouna Ndoye Seck ak mouvement am GMS, Amadou Dem, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, ñoom itam ñu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Fàttewuñu ñëpp, ku lim juum. Écoutez, c'est un extrait de ça album bi nga xamante ni bët set la ko Bakka tuddee. Ñu ko dégloo mën nañ cee ko et puis on vous conseille cet album, suba lay génn. Écoutez.
Loolu jëfi jëfi laay. Oh, jigéen. Sama jigéen kañ waxtaan waxtaan wax dajale yaa lu ci génn di njëriñ ñu jëriñoo ko. Moom xelam matul bu la tooñatee a fàttalikul dañ la ko indil ci lëndëm googu loolu doyatul ñu muural la ko jégal ko. Boo dee kilifa ñu jox la jigéen nanga ko téye ndax moo lay sëyal yaa ki jël santam jox laay yow bu la tooñee nanga ko baale ndax bañu la.
Da ko teral te bëkk daf leen Bakka daf leen delloo njukkal ci album bi nga xamante ni bët set la ko tuddee. Jigéen ñi ko yàlla teralee moo tax ngay may faral di wax naan wasi nag boot ak nàmpal lu góor mënul. Moo tax jigéen ko ko sargal rek am ndam, te vraiment wóor na ma ni di nga am ndam ci album bi. Parmi def nga lu bëri, am na yu bëri yoo xam ne di nga ci ñëwaat ak ñun, ndax ñu ngi préparé def ay émission live ak yow diggante pelloog ndaanaan yu riis yooyu nga xam ne ni ay jotaay la yu am solo ci Télévision Futurs Médias.
Amiin, amiin.
Di nga amal caravane boo xam ne ni da nga bëgg a def porte à porte, dem vers fans yi pour présenter leen album bi.
Pour présenter leen album bi.
Waaw.
Waaw, kooku moom dama naan rek may gën a nuyu waa Pikine ginnaaw raay gi nga xam ni vraiment aw ma lu dul Pikine, aw ma lu dul ginnaaw raay gi ma juddoo yaroo fa. Carnaval bi nag incha allah suba le 25 lay nekk ak le 26. Incha allah dugg biir Pikine, dugg seeni kër, fëgg seeni buntu. Waaw, jàkkaarloog ñoom, ku nekk ma xoolanteeg yow, saafonteeg yow. Parce que li gën a yokk tax ma koy def, ñi nga xam ne amuñu sensu taxaw jàkkaarloog man, joxante loxo, saafante aussi, ma defaale ko ngir man sax bu dul dara.
Dëgg la.
Parce que loolu yàgg na nekk sama yéene. Loolu laa pareel waa Pikine incha allah suba. Xam naa dinañ déparé foofu 9h incha allah pile.
9 heures fa fan buntu fan?
Waaw, dugg biir Pikine, Texaco incha allah.
Texaco bi quoi, ngeen di xëyee def caravane.
Texaco bi, waaw, waaw. Dugg biir ginnaaw raay, def caravane, dugg Ecotaf, tëli bu bees, Ridis ba tëli bu mag, duñu bàyyi fenn.
Ki ma ci wóolu nag mooy Ndeye Faly, xam naa bu jiitee délégation dina dugg ci kër
Waaw. Non, guddi ñu toll nii sax yaram moom daa tàng jër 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 jër.
Xam nga mën nga bokk ak nit sax, waaye moom da ngeen bokk ba noppi mu fan la.
Mu bëgg ma nag ndeysaan.
Moom loolu mooy problème am, da ngeen bokk ba noppi moom mu fan la.
Waaw. Ndeysaan moom ba ka mati joxee li nga xam ni moom mooy lenge yi ci, waaw, nga xam ni moo gën a oyofi tànk, mooy sama taaw yaay.
Waaw. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Ca la pare moom. Xaarul dara ci, xaarul dara daal ci man.
Voilà. En tout cas ñun kontaan nañu. Je rappelle que bu weesoo sortie album bi, dinañ la recevoir en live fi nekk ay fan ci Pello, nga présente ñu titre bi, tëggal ñu ko, ñu kontaan. Ñun ñu ngi lay féliciter, yar gi ci yow, baax gi ci yow ak talent bi ci yow dafa am solo. Te defe naa lii ku ko jënd suba di nga xam rek ni Baka liggéey na, Baka liggéey na ko liggéey bu rafet. Yan kàddu ngay tëjee tey waxtaan bi?
Waaw, dama naan rek maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Vraiment di nuyu waa àdduna bi yëpp. Di nuyu waa États-Unis bi nga xam ne vraiment foofu moom.
Fa nga jógee, sa dëkk.
Waaw, sama dëkk la. Waaw, vraiment kontaan ci ñoom bu baax a baax. Aussi di kontaan ci waa Argentine bi nga xam ne tamit jaar naa fa.
Argentine.
Waaw, def fa affaire yu am solo. Jot fa liggéey ak ay nit. Def fa ay show yu am solo. Di nuyu sama jigéen boobu fa nekk, ñu naan ko Soxna. Maa ngi koy nuyu ak ñoom Bersi Ndiaye. Maa ngi nuyu vraiment Xaadim, sama ñeeño bala man se boobu. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Ousseynou, bàyyiwuma kenn, ñoom daam Argentine, ku lim juum daal.
Jeex na.
Mais vraiment parce que dañ maa defal teraanga ju doy war. Nekk ndoog man, jàppale ma aussi ci sama album bi. Def lu am solo. Aussi may profité di jaale waale famille Massar. Massar ba. Moom lañ fa.
Moom lañ fa faatoon.
Waaw, moom lañ fa faatoon fan yee ñu génn. Mais dafa nekkoon ki nga xam ne mu dafa doon ànd ak man ci liggéey bi ma nekk.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que sénégalais bu fa ñëw da lay jël, xam nga, jëlee la dënn.
Très bien.
Sonn ci yow lool. Te dañoo dëgmaloon benn concert bu mag a mag a mag avant ñu koo def, moom ci la génn àdduna. Maa ngi ciy masaw waa famille bu baax a baax a baax. Fàttewuma waa HLM Grand Yoff. Maa leen di bëggee, Pape Cheikh. Waaw, foofu tamit sama dëkk la, waa Mixa, fàttewuma leen.
Ko ñu Ngoone Njaay.
Ak waa Pikine. Waaw, kon Ngoone Njaay géwal. Ñoom ñëpp daal maa leen di bëggee, Kër Massar, ah, waa Nord Foire, Ouest Foire, ñoom ñëpp. Artistes nag bu subaa ñu pare, parce que dama bëgg a def loo xam ne dafa raar.
Et puis suba na nga fexe ba dem kër Mbacke Juma.
Non, suba dinaa dem kër Mbacke Dioum. Incha Allah.
Ah, il faut nga dem kër Mbacke Juma.
Non, moom kañ démb, barki démb daje nañ airport.
Nit ku baax la. À chaque fois ma gis ko day def témoignage yu am solo ci yow, Mbacke Dioum. Depuis jamono yi sama yaay nag ma baal ba tey, mu ngi yóbbu fu ne drapeau bu Sénégal. Bu dul ci moom artiste bi mu doon sax, defe naa ndaanaan yi mu jàppale xam nañu li may wax, Youssou Ndour sax xam na li may wax. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax. Merci en tout cas Baka, ñun kontaan nañu. Donc suba ñu joxante rendez-vous Pikine ci caravane Pour album bi di Bët Set.
Pikine incha Allah. Maa ngi woo ñëpp ci bët set bi. Suba bu bët setee nan daje Pikine Texaco, incha Allah, def carnaval boobu wër biir Pikine nag.
Voilà.
Pape Cheikh, album bi na ko gars yi déglu bu baax a baax a baax.
Jeex na.
Na ko gars yi déglu bu baax, buñ ko dégloo xam ne bët set na de.
Mbir a ngi ci, mbir a ngi ci. Allez, dañuy teel a jeexal nag yeewu leen bi. Suba vendredi on vous donne rendez-vous, dañ ñëwaat ci plateau bi 10h44 mooy doog a jot. Dañuy dem ci permanence, jox leen programme suba gi. Bu permanence jeexee ñu bàyyi leen ak Evatra ci wareef mu àndandoo ak Mami Diop ak Mamadou Ndoye Bane. Magache Magaché, pourquoi Magache Magaché, je vous expliquerai ça peut-être d'ici demain. Ñu ngi nuyu bu baax Maman Ba. Maman Ba nag di animatrice bu mag, yàgg ñoo gunge, nekk rajo Dunia. Ñu ngi koy ndokkeel di ko ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Mbokk ndeyam Khady Mbaye, Khady Mbaye itam di sama jigéen, ma nga ma fekkoon Soxna FM, moom itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Moom la ñu dénk Chimère Mbow. Et puis remercier encore suñu xarit Mbacke Dioum ak suñu doom ji, yàlla na yàlla def mu màgg rek te am ndey ak baay. Alfi, defe naa mën nga ñoo servir ñu ndekki te tàggoo.
Ñëw rek may ma ma remercier Ali Fashion bi ci modèle bi. Mi ngi ci 413 77 413 53 47. Di remercier itam Mami Sobel pour ci coiffure bi. Donc ku bëgg am ci perruque yi da ngay woote ci 77 578 14 33. Donc Pape, kon ñu tàggoo rek, demain mooy dàq incha Allah.
Jeex na, ay te kon ñëwal servir ñu.
Donc
En attendant, am na lu ma la fàtte laaj. Album bi ku ko bëgg suba nooy def? Il faut nga woote wala?
Waaw, am na numéro boo xam ne da nga koy wootee. Aussi tamit ko soxla mën ngaa dem ci yenn place yi. Géejawaay, suñu benn xarit bu naan Tafa.
Ak numéro bi.
Ak Cuba Thiam tamit aussi Pikine.
Cuba Thiam mu baax mi.
Waaw, Cuba Thiam mu baax mi.
Waaw, ku baax.
Waaw, place am Ku fa dem incha Allah tamit di nga am di nga jot ci album.
Cuba Thiam sama jigéen la.
Waaw, mi ngi noonu.
Ak gaaw ci xottil la jox la.
Maa la wax lu mel noonu. Waaw, 810 34 36.
34 36.
77.
Voilà.
810 34 36.
D'accord.
Ku ci woote incha Allah dinañ la jot te album bi dinañ la ko indi bu la neex incha Allah rabbi.
Voilà. Merci en tout cas.
Waaw, parce que léegi nag Njaayam album système la.
Wallaay système la.
Waaw, il faut
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci beaucoup Baka, kontaan nañu. Di nuyu nag Adjatu Kumba Diop ak Nabou Camara, ñoom ñu ngi France. Maam Sala, fàttewuñu Adjatu Diagne Marie, moom mu ngi nekk France, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Fàttewuñu waa Baltimore, Ndiémé Laay, kontaan naa lool ci yow. Nuyul ñu waa Amérique.
Yëpp ajaratu Acaawan moom itam mu ngi États-Unis, ñu ngi koy béggee. Kulim juum jot nañu seeni bataaxal. Chaque jour ñuy gën a gëm ni ñun ngeen bëgg. Loolu moo tax ñuy faral di wax naan ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee, puisque nous vous devons notre leadership. Ñu ngi leen di dig daje incha Allah suba, dina tombeek àjjuma bu 7h jotee. Yeewu leen. Je rappelle que c'est la première matinale du Sénégal. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Pape Samba Thiam. Léegi nii bu ñu noppee permanence, juste après permanence ngeen ànd ak Evatra Enco pour Wareef. Bonne journée à tous.